Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaare ci àjjuma ji, di leen fàttali, di fàttali sunu bopp ragal Yàlla ak jaamu ko. Waaye it di leen fàttali saa su ne ak nu Yàlla mën a feeñoo ci ay feeñinam, ñun dara waruñu lu dul sant ko. Wax damay wax sant Yàlla it na fekk ni nga xam li la Yàlla defal ba noppi. Xam bi ngay xam li la Yàlla defal moo lay yombalal nga yëg li la Yàlla defal. Yëg boobu ngay yëg li la Yàlla defal mën na laa rafetloo njort ne li nga ñaan Yàlla, Yàlla nangu na ko, li nga ko sante dolli na ko. Bu ko defee ñu dellusiwaat rek di bëgg fàttali nit ñi jamono bii ñu toll, def ci lu ñaaw walla wax ci lu ñaaw du ndam. Lii ndam mooy gis lépp lu nar a ñaaw, yow nga rafetal ko. Ñu toll ci jamono joo xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala, ku ci nekk ci ñun mu ngi lay natt ci sa ngëm, di la natt ci li ngay woote woon, ndax yaa nga ca. Ba tax na jamono bi metti na ahankay, waaye jàpp naa ne lu ko mettiloo ñun ñii la ci sunu bopp, ndax ñun ñoo bañ a bëggal Yàlla li mu bëgg. Suñu bëggee noppaleku, nañu bëggal Yàlla li mu bëgg. Yàlla lan la bëgg? Yàlla ñun doomu aadama yi la bëgg. Kon lan moo tax ñun doomu aadama yi tey ci jamono bi ñu toll, xiiroo bi ak ŋaayoo bi, iñaanante bi, soxorante bi, ku nekk di yëg sa bopp ca la ngay def walla ca la ngay wax? Jamono bu tollee foofu nag, jafe-jafe yi dafay bari de. Yàllaa ngi wax ak ñun guddeeg bëccëg, waaye ndax dégg nañu waxu Yàlla? Ndekete sax dañoo war a dem bay dégg Yàlla ci boppam. Loolu lan moo la koy yombal? Mooy fekk danga góorgóorlu ci sa xol bi ba nga defar ko, mu doon xol woo xam ne mooy dëkkuwaay Yàlla. Wallaay, xol bi dëkk Yàlla, xol bi Yàlla dëkk, xol boobu munta xat. Xol bu Yàlla dëkk, soxor munu faa ne. Xol bu Yàlla dëkk, iñaan mënu caa ne. Xol bu Yàlla dëkk, rëy mënu caa ne. Waaye jamono bi tey nga xam ne nit ñaa ngi lekkante seeni biir, nit ñaa ngi reyante seeni biir, ngir lan? Ngir àdduna. Ngir lan? Ngir am amu àdduna. Te may wax ni bàyyi leen li leen di ba, bàyyi leen li leen ba ba noppi, bala li leen di ba di ba, bàyyi leen ko. Àdduna bi nañ ko ba, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, nañuy fàttaliku Yàlla saa su ne. Jamono biñ koy fàttaliku, duñu mën a soxor, duñu mën a iñaan, duñu mën a rëy. Jamono bi réer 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 bi bari na, ndaxte nag damay wax ni ñiy dundee seeni nelaw duñu yàkkamti ngeen yeewu mukk, te wallahi duñu yàkkamti ku leen di yee. Dama ni nit ki nga xam ne dafay dundee sa nelaw, yow du la yee te du yàkkamti ku la yee. Li ma ci namm mooy góorgóorlu leen ni ngeen jege seeni boroom ci seeni jëfin yu baax, ci seeni waxin yu baax, ci seeni nekkin yu baax. Fa Yàlla ne jàmm rek moo fa war a ne.
Te damay wax nag, jàmm nag Yàlla may ko kenn ku nekk, yow yaa koy wutal sa bopp, yaa koy sàkkul sa bopp. Waaye naka nga koy sàkkoo? Mooy yow da ngay fexe ba nekk ci jàmm, di ko wër, di ko wax, di ko dox, di ko dundee. Bu boobaa di nga doon jàmm ba ku la gis am jàmm. Waaye ñu toll ci jamono boo xam ne tey jii réseaux sociaux yi ñu ngi naan dafa yàq. Déedéet, réseaux sociaux yi yàqul dara. Réseaux sociaux yi dafa ñëw fekk fi li yàqu di ko wone. Réseaux sociaux yi ñuy wax ni yàq na adduna bi, adduna bi nii la mës a mel jamono bu ne. Mag ñu baax ñi, képp koo ci yërndu ay waxam, ma nga daan joxoñ jamono bu yàqu sa jamono booba. Tey ji ñu toll ci jamono joo xam ne damay wax ni ndox bariwul te ñuy rooti néew nañu. Ngala bi ñu leen rootalee ndox mi, bu leen ko yàq, bu leen ko tilimal. Li ma ci namm mooy jamono yi ñu toll, guddi yi ñu toll, ñiy jëflanteeg yéen te Yàlla rek tax, wala di leen wax te Yàlla rek tax. Waxuma ne amul, waaye bariwuñu. Waaye ndax jar na ko? Ndax adduna bi jar na ko? Déedéet, jaru ko. Xool leen feebar bi tey li mu yóbbu ci doomu aadama. Xool leen feebar bi tey ñu mu yóbbu ci borom xam-xam. Xool leen feebar bi tey ñu mu yóbbu ci borom am-am. Xool leen feebar bi ñu mu yóbbu ci ñi yaakaaru ne dañoo mënoon. Kon loolu lépp sunu borom bi mu ngi wax ak ñun, di leen wax: ee yéen ñi ma bàyyeegum fii, même bu dee benn minute la, xalaat leen ñi ma jëlee fii. Te li ma leen fi jëlee du seen yaafuus te du seen dara. Yéen dama leen fi bàyyi rek ngir ngeen mën a xam ni man mii Yàlla maa fi Yàlla, te maa ngi ci yoon bi di ñëw ci yéen laa jëm. Ñii ma yóbbu, maa ngi leen di sonel alarme bi, naan leen yéen waaj leen, ci yéen laa jëm. Naka la ñuy waajee li nga xam ne mënuñu ko rëcc, li nga xam ne bés boobu sunu alal duñu fa amal njëriñ, sunuy doom duñu fa amal njëriñ, sunuy soxna duñu amal njëriñ? Lan moo ñu fay amal njëriñ? Mooy xol bi nga xam ne nangu woon nañ ko yaatal ba mu doon dëkkuwaay Yàlla. Xamal leen nit ñi Yàlla, wax leen nit ñi Yàlla, fàtte leen seen bopp, ngeen fàtte seeni maam, ngeen fàtte seeni baay, te ngeen di wax nit ñi Yàlla, ndax ku dul Yàlla nekku fi. Laa ilaha illallah mooy kenn nekku fi ku dul Yàlla, kenn amul ku dul Yàlla, kenn mënul ku dul Yàlla. Nañu bàyyi jayante bi, nañu bàyyi xiiroo bi, nañu bàyyi ŋaayoo bi, nañu fexe bay jaamu Yàlla. Naka la ñuy jaamoo Yàlla te mënuñu bëggante suñu biir? Te billaahi xamu leen ne ndekete jaamu Yàlla mooy da ngay nangoo doon jaami jaami Yàlla yi. Waaw, ndax koo nangoo doon jaamam di nga ko saaga? Déedéet. Ndax koo nangoo doon jaamam di nga ko xas? Déedéet. Ndax koo nangoo doon jaamam di nga xool lu la neex rek ci jamono bi, nga jël sa téléphone, nga wax ci wax ju ñaaw, nga yónnee ko ko, ngir lan? Ngir gaañ ko. Ngir lan? Ngir yàqal ko addunaam. Yow ban njëriñ nga ciy am? Lan moo tax mënuñoo nite? Lan moo tax ñu bëgg jël jamono bii tey ñu def ko jamono bañante? Ci biir mbañeel mu ñu fee jaamu Yàlla, Yàlla mënuñoo nangul tus. Suñu bëggee li ñuy bëgg ci Yàlla mu yomb ci ñun, nañu bëggal Yàlla li mu bëgg. Yàlla ñun doomu aadama yi la bëgg. Nañu fexe ba bëggante suñu biir, nañu suturaalante suñu biir, nañu jàppalante suñu biir, nañuy dimbalante suñu biir. Waaye nag ñëpp meluñu noonu de. Waaye am na ñoo xam ne ba tey ñu ngay baax, ba tey mbaax mooy seen lépp, ba tey mbaax la ñuy wër, mbaax la ñuy wax, ci mbaax la ñu ne. Nañu jéem a roy ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne Yàlla taggewu ko lu dul jikkoom yu sell, jikko rek la ko taggee. Mu ne ñu nañu roy ci jikko yooyu, surtout ñun jullit ñi. Waaye tey jëf ju ñaaw joo xool gu ne, boo laajtee ñu ne la tur bi turu jullit lay doon. Xalaat bu ñaaw boo xalaat bu ne, buñ la laajee tur bi ñu ne la turu jullit lay doon. Ndax jullit noonu la war a mel? Déedéet. Bu fekkente ni sëgg bi ak sigg bi ñuy sëgg di sigg bi guddi ak bëccëg, bu fekkente ni mënuñoo yóbbu ci lu baax, bu yeboo ñu bàyyi sëgg bi te wuti leneen. Maa leen ne bu ngeen moytul, yuuxu dana jóge fu ko kenn foogewut. Nañ leen delloo suñu bopp ci Yàlla, nañu yërëmante, nañu suturaalante, nañu jàppalante, nañu dimbalante. Te lépp nag luñ ciy def wala luñ ciy wax na doon Yàllay kese. Nañu ut Yàlla, ñu am Yàlla. Bu ñu amee Yàlla, sunu aduna baax, sunu àllaaxira baax. Di delluwaat di leen jéggalu ci kàddu yi ñuy yëkkati. Bu ci njuumte nekkee ci ñun ñii la, Waaye suñu yéene day mooy wax dëgg Yàlla, même bu dul ñun sax baaxuñu, li ñu bëgg mooy na nit ñi baax, na mbindeef mi baax, na jullit ñi baax, ndax ñu mun ñu yóbbaale. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, li ñaanaat Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu fekkee ay ajjuma yu bëree bëree bëri. Yal nañu Yàlla xiir ci boppam, yal na Yàlla faj aajo yi, yal na Yàlla guddal fan yi, wéral cër yi, yal nañu Yàlla teggil mbas mi ba ñu mën a jublu ci suñuy activité. Waaye yépp activité yépp, dama ne bu muy mënta doon, na doon activité Yàlla. Suñu liggéey nañu doonal Yàlla, suñuy kër nañu doonal Yàlla, suñuy soxna nañuy doonal Yàlla, suñuy borom kër nañuy doonal Yàlla. Nañu fexe ba xam Yàlla fan la ne. Mënuñoo xam Yàlla te bëgguñu doomu aadama. Yàlla mu ngi làqatu ci doomu aadama yi, te Yàlla mooy xool jamono bu ko neex, mu xool li ko neex, mu xool ki ko neex, mu def ci moom la ko neex. Soo bëggee noppaleku, lépp lu neex Yàlla na la neex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.